إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, mi ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi leen di ndokkeel ci tertu weeru tabaski, waaye weeru bari ay njëriñ, waaye di weer wi nga xam ne it ci la xujjaaju baytillah alxaraam di taxaw ca alxaramayni asharifayni ngir joxe seen juróomeelu ponk ci lislaam. Yal na Yàlla kàttanal leen te may leen ñu mottali ak jàmm te ñu yeggale. Mel ni ki ñu ngi toll ci ay fan yu barkeel nag, ñuy wax ayyaamul ashr, fukki fan la, fukki fan yi nga xam ne moo jëkk ci weeru tabaski, di fan yoo xam ne jëf ja lu mu rek ci ak mbaax ci la gënee ci jëf ko ci yeneen fan yu dut fan yooyu. Imam Awzaa'i rahimahullah daf daan wax mu ne: ballagani an al amala fi l yawm min ayaami al ashri ka qadri gaswatin fi sabilillahi yusaamu nahaaruhu wa yuxrasu laylaha illa an yuxtasa imruun bi shahaada. Imam Awzaa'i mu ne jot naa ni jëf jumu ci jëf yu baax yu nit mën a def ci fan yi ñu toll, muy bi weeru tabaski teroo ba keroog ñuy rendi ba jant boobu di so, fukki fan yooyu nee na lu ci nit def yaa ngi mel ni ñu ngi koy nattale ak ku def xazwa. Xazwa nag mooy xare, yoon ngànnaay jàkkaarloog noonu lislaam, waaye ànd ko ak yonent sallallahu alayhi wa sallam nag fi sabilillah. Mu ne xaswa boo xam ne nag du xaswa ordinaire, xaswa la boo xam ne xare boo xam ne yaa ngi woor bëccëg ba nga koy def, waaye guddi gi du tax nga tëdd nelaw, waaye da ngay taxaw takk sa arme di garder bat set. Kooku kon yaakaar na liggéey yu rëy la. Nee na nag jëf ji nga ci jëf ak du mu ci jëf yi rek, nee na noonu lees koy tollaleel. Kon ëpp naa sàggane bokk yi ci def lu baax. Fan yooyu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne borom bi Yàlla subhaanahu wa taala nee na fukki fan yooyu njëkk ci weeru tabaski ayyaamu fadlin, fani ngëneel la, fani ngëneel la, ndax moo ëpp ngëneel ci fani àdduna yépp. Ni laylatul xadr gënee yenn guddi yépp ci at mi, fukki fan yi moo gën fani àdduna bi yépp, fan bu nekk. Ndax mu ne ibadatun fihi, jaamu ci Yàlla, wa taqarrubun, ak sàkku ca jege Yàlla, ba keroog bésu fukkeel ba jantam di so. Fan la yoo xam ne daanaka li xujjaaj yi di concentré wu dëgg dëgg li ñuy def ci aj gi yépp ci biir fukki fan yooyu la nekk. Kon fan yi aj mooy fukki fan yi. Ñi nga xam ne nekkuñu Màkka it, nekk ci seen réew, ñoom dafa am ak jagale ñoom itam gu ñu am ci ay takbiraat, comme na ko waa Màkka di defee di labbaykaw, ñoom it dafa am baat yu ñu naan leen dee leen ko def, dee leen ko sax, seen làmmiñ na ca sax, muy di bàkk Yàlla di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bokk ñu baat yooyu zikkar la, ay kàbbar la yoo xam ne ku ne foo nekk ci sa réew ak ci sa dëkk, ngay góor wala ngay jigéen, nga wér ak nga wéradi, ngay liggéey ak nga nekk ci dal di dallu, lu ñu commandé la nga di ko wax. Ñaari façon nag moo ci am, bu ñu boyal ak bu ñu tënk. Bi ñu boyal mooy bu ñu libéré nit ki mu xool nu mu ko neexee mu di ko ni defee ak mu di ko ni tuddee, di ko ni sàbbalee. Loolu nag ñëpp ci yem. Boobu mi ngi dalee keroog bi weer wi teroo ba keroog ñuy rendi xar yi ba jant boobu di so. Bi ci des nag mooy bu ñu tënk. Ñu tënk nag mooy dafa am limite, dañ ko positionné, dañ ko organiser. Boobu mi ngi dalee keroog bi nga yégee ne xujjaaj yi ñi ngi taxaw Arafat, gannaaw boo jullee fajar ba sëlmal jullik suba ngay commencé. Julli goo sëlmal ci jullik farata rek nga def ci li nga man, julli goo sëlmal ci jullik farata nga def ci ab dog, ab lim, ba keroog tabaski ngay rendi.
Ba jant ba so, mu ngoog, ba ca ëllëg sa, ba ca gannaaw ëllëg sa, ba ca gannaawaati ëllëg sa, mu ngoog, fukki fan ba bu tabaski bi, fukkeel beeg benn, 12, fukkeel beeg ñett, bu jant ba sooyee keroog la takbiraat yi di jeex. Lu mooy zikr, mooy takbiraat yi nga xam ne dañ koo wutal limite, des koo solutionné ñeel jaam bi. Yi ci des nag moom dañ koo boye, mooy bu weeru teeroo, jamono boo nekk rek, foo ci nekk rek te man ko rek nga di ko def, amul lim, waaye amul saa, amul jamono. Naka noonu itam li ñuy wax tabaski, ab atte moo di sunna la su feddale ko su dëgër. Sharia moo ko waral ci mépp mu kàllaf mu am kattan man ko, ngay góor wala jigéen nag. Ci weer wi lees koy def, waaye bu génnee weer wi dootul wérati, dootul tuddati tabaski. Ñoo ngi koy def itam ci biir fukki fan yi ma la wax ne fan yu barkeel la, fan yu bari ngëneel la. Bisab juróom-ñeenteel nag ci fukki fan yi mooy tombeek waa Màkka taxaw Arafat. Taxaw Arafat nag ña nekk Màkka la concerné, waaye yow mi nga xam ne ñoom duñ koy def, ña nga ànd ak seen armal ya di làbbay kaw, yëkkati seen loxo ya di ñaan, waaye di jàng seen téere borom bi, waaye di ko sàbbal, waaye di ko woo. Te Yàlla nee na faaw ñooñu amel naa leen xàq ne dinaa leen wuyu, dinaa leen nangul, ndax ngëneelu ñaan rawatina ci bés boobu. Mu ne yow mi nga xam ne nag nekkuloo Màkk, yaa ngi ci sa réew, yaa ngi ci sa dëkk, nekkuloo di aj, woor bis boobu ngir dëppale ko, waaye ngir accompagner ko xujjaaj yooyu ci Arafat, lu ñu sopp la, lu ñu recommandé la ci yow jullit bi, nga accompagner xujjaaj yi ci baytul xaraam ci seen jaamu Yàlla googu ñu nekkee ci seen bëccëg boobu. Te xam ngeen ne koor moom itam jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla du delloo ak ñaanam. Kon yaa ngi leen di accompagner ci jëf jooju, yow it lañ cay am ci seen taxawaay ba yow it nga di ko am, yow mi nekk ci sa réew ci sa koor googu. Kon kooru Arafa noonu la feddali ko. Te itam jaamu Yàlla la goo xam ne itam ñaan ak jaamu Yàlla boobu ci fan yoo bëccëg boobu, ñaam Yàlla woo jaamu Yàlla wala ñaan la ko Yàlla di wuyu borom. Aïcha, ndeyu jullit ñëpp, wala kenn ci ndeyu jullit ñi, ci soxna yonente alayhi salaatu wasalaam, nee na yonente sallallahu alayhi wasallam day daana woor bis boobu bu ajut, bu nekkul ci aj, bis juróom-ñeent ci weeru tabaski nga xam ne suba la tabaski. Daana woor it Ashura, bisu fukkeel ci weeru tam xarit, mooy tam xarit. Daana woor it nee na ñetti fan ci weer wu nekk, mën nañ na koo jàppe kon mooy ayyaamu albiid. Kon yonente sallallahu alayhi wasallam nee na sopp na woor bis yooyu, bis boobu ci ko ajut. Fukkeelu fan bi nag liñ ci recommandé moom mooy rendi ab gàtt, ndax boobu ñu ngi koy wooye sax yow mu naxari, bisu loj. Ku am hadiyu, lu ñuy wax hadiyu, waa Màkka ñoom hadiyu la ñuy rendi, gëléem wala nag lañ commencé, nag la gëléem lañ commencé, teg ca nag, jaar ci gàtt moo mujj. Loolu foofu lañ foofa loolu lañ fa commandé, moo ca gën. Waaye bu dee feneen foofu ku nekkul Màkka nag moom li ngay rendi mi ngi tudd adhiya, jot tabaski la tudd. Boobaa moom itam ci gàtt la commencé jëm ca gëléem. Noonu la ko sharia tëralee. Ñee hadiyu la ñuy def, yow adhiya ngay def, mooy jot tabaski. Mu ne ki nga xam ne nag ajul nga koy rendi gàtt bi ci loxol boppam su ko mënee, waaye yéene ci dundal sunna suñ maam Ibrahima alayhi salaam, yaa ngi koy def ci fan yu barkeel yi comme ni mu ko waxee léegi. Ku ko am te nekkuloo Màkka di aj, mu ne boo ko rendee nag na nga góorgóorlu ba kawar gaak der baak ndawal gaak ya ci aju yépp rek bu ci am lenn loo xam ne danga ko wecciku ci alal ju delluwaat ci yow, mu ngoog, wala nga di ko jaay. Mu ne it waaye mën nga ko sarxe delloo ko ci jaamu Yàlla lépp rek, ndax alalu Yàlla la, yow amuloo ci dara boo ko tëralee ba am yéene ci intention bi. Neen weer boobu itam mën nga ko def su fekkente ne gàntu na ci bis boobu ba ñaar ba ñett ba ñeenteelu fan ba muy fukkeelu fan ak ñett, foog fi am rek fu mu la fi jàppandee war nga koo rendi. Bu boobaa da ngay bokk yem ak ñi nga xam ne ñoo ko rendi ci bis bi. Nee na rendi tabaski nag ngir accompagner ko ña nga xam ne ña ngi ci seen xarmal, su meeguñ seen xarmal ca Màkka di def seeni farata, mbir la mu ñu sopp ku sàmmonteeg orma yooyu te wattu ko. Dafa bokk ci njariñu tabaski, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne am nga te man ngay góor wala jigéen te nekkoo Màkka di aj, nga mën a tabaski waaye nga lànk Wala nga sàggane ko, mu ne wala nga sabantal tabaski ba defuloo ko, charte yi tax mu war daje na ci yow. Nee na keroogaa fala yaqrabanna min musallana, bul jege suñuy jullikaay, bul sañse, bul ñëw ci jullikaay, ndax daal jéppi nañ la fa te kenn woowu la fa, kenn xaarul la fa. Ndax lan? Mu ne li ihmaalihi sunnati nabina, ngir neenal gi nga woyofal sunna suñu maam, suñu yonent Ibrahima alayhi salaam. Mu ngoog, xam naa kon dana baax lool léeg-léeg fàttali tudd yennati melo yi nga xam ne li ñu yoree ni di ko tuddee tabaski noonu la war a mel ci suñu réew yi. Waaye nag comme que ña nekk Màkka, waxoon naa leen ne gëléem non moo tax loj lañ leen di wax yow ma naxar bisu loj, moo tax naka noonu gannaaw gëléem nag, gannaaw yooyu nag gàtt mu ngoog. Waaye bu dee suñu réew yi moom yaa ngi commencé ci gàtt jëm ca gëléem. Bu dee gàtt bi 6 weer lu mu néew néew na ko mat jàpp 9 weer. Bu dee bëy bi na mat at bu góor bi moo ci gën, moom itam gannaaw ba bu jigéen bi comme xar, moom it na mat at bu dee bëy. Waaye bu dee nag na am 2 at bu góor bi wala bu jigéen bi. Bu dee gileem nag na am 5 at mu ngoog. Waaye mat ga ak suur ga ak rafet ga taamu nañ ko ca lool, waaye sib nañ ca lool, te léeg-léeg sax dana ko yàq ba du mat ak wàññeeku gu nekk ci mala bi nga xam ne moom nga nar a tabaski. Yaa ngi koy rend ci bésu fukkeel bi bu jant fenkee, waxtu woo ko fa rende baax na, gannaaw bu jullikat yi jullee ba ka jiite woon mbooloo yi rendi rek, foofa rendee ci bëccëg ba ba ngoon dafay wér, ba ca ëllëg sa it, ba ca gannaaw ëllëg sa, ba ca gannaawaati ëllëg sa ngoog, ba keroog jant boobu gannaawaati ëllëg sa di so, muy fukkeel fan ak ñett ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def ba pare digle ko, commandé ko ci xeet wi. Moo tax mu ne maa amila ibnu aadama amalan, doomu aadama jëfut ci benn jëf ci bis bu mel noonu lu ëpp njariñ, ëppi ngëneel tër tuur deret. Mu ne deret ji day bu ne tas daw ci suuf, mu ne ma ngi am wàccuwaay wu mu am bu foor wu kawe fa Yàlla. Mu ne béjjën ya ak nëll ba ak weya, mu ne ak der ba yépp def na la ko tegal ci sa balance jëf yu rafet bis penc. Daana wax itam ne azimu, na ngeen di réyal, na ngeen di fexe ba mu rafet te suur am doole, daxaayaakum, seeni tabaski, fa innaha, na ngeen xam ne seen tabaski yooyu mataayaakum, mooy li ngeen di war ca joggareem ëllëg ngir jéggi ala siraat, siraat moom nga xam ne jafe naa jéggi. Yàlla daana wax ne lan yanaala laahu luhuumaa wala dimaa walakin yanaaluhu taqwa minkum. Mu ne bu ngeen koy def nag, intention bi ngeen di am ragal Yàlla gi rek la ci Yàlla am. Mu ne waaye deret, ndawal yooyu yëpp amu ci leen lu Yàlla di jariñoo. Al aaya kon daal ak xurba la mu ngoog. Xurba manis na ko firee sacrifice boo xam ne jaam bi dana ko def, tuur deret jooji jaamoo ko Yàlla, wut ci ngërëmam. Mu ne ndawal ga nag ak der baak ci aju yëpp amu ci leen loo mën a fayee ki la jàppale ci liggéey bi ba liggéey bi jàkk. Waaye mën ngeen a waxaale nga fay ko ci alal, boo noppee mën nga koo may comme hadiya ci ndawal wala ci bat ci der ba, waaye nag doon sarax wala mu doon hadiya. Mu ne bu ngeen ci lekk na ngeen ci lekk lele ci, waaye nag at amoo na ngeen ci leel alqaani wal mu'tar. Mu ngoog ñu doy la ba mënuñoo ñëw fi yéen laaj leen te amuñu lu ñu rendi comme yéen. Wal mu'tar mu ngoog ak ñi nga xam ne ñu ngi wëndeelu di ko sàkku, ñëpp na ngeen dagg jox leen ci ñëpp nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bis la boo xam ne nañ leen ci yaatal njaboot gi, waaye nañ ci yaatal itam ñooñu di wër di laaj ba buñ wëndeelu buñ sonn di laaj. Kon gàtt boobu loolu ñuy jëfandikoo la, waaye lu ñuy génne ay sarax la. Loolu rek da ngay jël lépp rek conservé ko ci sa congélateur di ko jëfandikoo, waaye bàyyi am ñoo xam ne wala nga jël gàtt yu baree bari rey ko ci benn ëtt, fekk am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi la wër te mënuñoo am sax benn bu ñu lewetal. Loolu it wax dëgg Yàlla sharia bëggeewu ko woon noonu. Moo tax sax xam naa mu indi ay possibilité. Comme waxoon naa léegi ci gannaaw nee na ki ko man te defu ko Bu mu jege suñu jullikaay, ndax ku ñu jéppi la waaye ku ñu mere la, xaaruñu ko fa, séentu wuñ ko fa. Tax mu ne kon ki nga xam ne amul lu matub gàtt nag mi ngi fi. Nag mu ne juróom ñaari nit mën nañ koo bokk, bu ku nekk defee la nga am muñ ko jëndee, bu boobaa buñ ko rendee ci intention bi, buñ seddoo dañu am yoolu ku tabaski. Bu dee gileem, neen 10 nit mën nañu ko bokk, bu ku nekk defee la nga def ñu boole ko jënd loj ko seddoo ndawal nga, dañuy am ñoom it yoolu ku tabaski. Fekkente ne ngànt ak ñàkk mën, waaye am nañ yéene ak xemem nañ tuyaaba ci def li ñuy wax qurba ak hadiyu mu ngoog ak tuur deret ci bis boobu yi. Loolu nag néew na loolu lu koy def ci nit ñi, rawatina réew mi di Sénégal, te dara wóbbewu leen ko lu may mënuñu ñenn nat ci ñoom, waaye bëgg mën a ak def naa rendi naa wala te rendi naa gàtt mu ngoog. Bu ko defee dana yóbbu nit mu jànkonteeg ci jënd gàtt boobu, loonte dafay leb. Loolu it gënut, ndax looy leb pour mën koo jaamoo Yàlla na doon loo xam ne wóor na la le boo ci génnee danga ko mën a delloo. Sharia kon andi na ay possibilités yu bare bari ci ku bëgg a màggal bés boobu. Naka noonu itam ñuy kàbbar bu baax a baax comme niñ ko waxee woon léegi ci gannaaw. Ba tax na loolu dana feeñ sax ci sunuy daral, néew na boo fa fekkee gëléem wala nag, ndax néew na ñu koy jëfandikoo ci bis yooyu. Nit dana def il faut dana def tout itam pour mën a am gàtt bi ak lu mu ko mën a dikk mu ngoog. Kàbbar yi nag borom bi subhaanahu wa taala daf ko commandé ci Alxuraan: tukabbirullaha alaa maa hadaakum, na ngeen bàkk Yàlla di ko màggal ci lim leen jubal, def leen ay julit ba noppi jox leen xéewal yu mel nii, ngeen mën ci jaamu Yàlla ba noppi gis ci seen bopp, waaye man ci màng tuyaaba gu rëy rëy rëy. Ñeen ñi nga xam ne kon joxe nañu tabaski, moo xam bu mu ci bisi muy samedi wala dimanche, dana continuer ba am 3 fan, muy ëllëg sa gannaaw ëllëg sa ba ci gannaawaati ëllëg sa ba jant ba di so, fépp fu mu fi jàppandee ab jaam rek, waxtu bu mu ko fi rendee rek wér na. Kon fan yooyu fan yi lekk la, fan yi kàbbaar la, fan yi naan la, waaye fan yi jaamu Yàlla la, fan yi ñaan la, waaye fan yi jege Yàlla la, fan yi ndokkalante la ak zaarante ak delloo xàq yi ak ay tooñ yi nga xam ne dox na suñu diggante. Ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala tabaski Yàlla na yàgg dellu si, yàgg na fu fekk. Xam naa buñ ci génne moom itam duggaat ci yeneen fan yoo xam ne mooy sunu bokk yooyu, sunu xujaaj yu nekk ca baytul xaram joxe seeni farata, ñu ñaanal leen ñoom itam Yàlla jàmmal leen, delloo siwaat leen, ñu mucc te Yàlla nangul leen, defal leen xajjan mabruran wa amalan mutaqabbalan wa sa'yan mashkura.